Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bon, maa ngi nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant. Bon, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal sama bopp jàmm, puis di ñaanal ñi nga xamante ni ñoo demoon Magal Tuuba, lépp luñ fa ñaan Yàlla na ko suñu borom nangu. Ñi fi des tamit Yàlla ñu ñàkk si jàmm. Di ñaanal Sénégal, Yàlla na fi jàmm yàgg, ndax jàmm Sénégal mooy suñu jàmm ñun ñëpp. Ndax Sénégal bu amee jàmm rek, ñun ñëpp ñu am jàmm, te jàmm jooju Yàlla na ko Yàlla def Sénégal ci barke Seydina Muhammad. Bon, dama bëgg a def benn live rek bu ndaw, waaw, parce que bon, daanaa def ay live nag, mais dañ ma arrêté woon live yi parce que dañoo ko ma bàyyi di wax ci affaire yi nga xamante ni ci affaire de politique la. Bon, mu ne ma ñàkk bañ wax ci affaire de politique tax bon, Sénégal moo ñu ñor ñun ñëpp, surtout ñun ñi nga xamante ne ñooy ndaw ñi, di jeunes ñi nga xamante ni tey ñoo yaakaaru ëllëg Sénégal, te am droit wax ci réew mi tamit aussi. Te wax bi ñuy wax ci réew mi tamit na nekk wax joo xamante ni ci wax ju sell lay doon, ak wax ju yiiw, ak wax ju am yar, ak wax ju am teggin, parce que ñi ñuy déglu aussi mën a cee jëlee njëriñ par rapport ak ñi wax joo xamante wax ju ñàkk teggin la. Loolu amul njëriñ, ndax Sénégal ñàkk teggin wur fee am, ndax yareewuñu ko. Bon, di waxaat benn mbir bu nga xamante ni vraiment man li ma jaaxal Sénégal mooy man damaa mënul comprendre lan moo tax sénégalais yi xaw a am benn xolu kiñaan bu nekk ci ñoom, boo xamante ni tey boo defee lu baax, au lieu que ñi génnee lu baax li ngay def ñu wane ko, ñu ko def jamais de la vie. Boo toujours lu bon rek la ñuy bëgg di génnee ci yow, di ko wan ñi nga xamante ni tey ñooy seetaan, muy xale yu ndaw yi nga xamante ni ëllëg Sénégal moo leen intéressé. Ma yaakaar na tey bi ñu toll nii ci Sénégal tey, mu nekk yoon woo xam ne yoon wu metti, jamono yi 1960 ba léegi, 63 ba léegi, jamonoy Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall. Ku xool démb Sénégal, xool tey Sénégal fi mu toll, nga war a delluwaat sa xel ci Yàlla, xam ne Sénégal changement am na ci, boo naafequl, boo rabaajul. Mais nag léegi jël nañ léegi Sénégal def ko benn titre foncier boo xamante ne dañ koy politiquer, politique boo xamante ni politique bu salte boo xamante ni man vraiment dama koy ñaawlu fii ñu nekk ci biir Sénégal. Ndax lu tax ma koy ñaawlu, li am léegi ci politique, yaakaar naa ne ay jamono musu fee am, léegi la fi commencé am. Te li ko waral mooy depuis que ba nga xamante ni Ousmane Sonko dugg na ci langue politique ba léegi ci la yooyu am. Léegi kenn ñemetul taxaw wax sa xalaat ci réew mi. Boo waxee sa xalaat bu rafet sax, ñu ne da nga ànd ak président Macky Sall, wala boo waxee sa xalaat bu rafet sax, ñu ne kii dañ koo fay muy wax. Ñun fii kenn waxloowuñu, ñun ñooy wax ak suñu bopp. Comme ngeen koy defee, toog seen biir kër wala seen biir nekk ci def seeni live ci wax lu ñaaw di salteel. Ñun dañuy toog suñu biir kër ci wax lu rafet di defar. Loolu moo ñu tax a jóg, ndax Sénégal moo ñu intéressé, Sénégal moo ñu intéressé. Ba tax ne lépp luñ fiy wax lu ne rek dañ koy xoolaat ëllëg, ndax vidéo yi day daw te ku ne moo siy jot ëllëg. Te lu xas bu dugg ci internet bi fi mu toll nii, fii ba 100 ans boo ñëwee da nga fiy fekkaat. Kon lépp lay wax rek nga xool sa diggante ak sa Yàlla, xool sa diggante ak sa borom, ndax dee dafay ñëw. Comme dee dafay ñëw nag te kenn mënul garanti sa boppam da nga fekk subaam déet. Kon lépp looy wax na nga xool sa diggante ak Yàlla. Ma gis ay nit ñoo xamante ne ni tey ñoo ngi toog ci réseaux sociaux yi, ku si mel ne Serigne Bara Ndiaye. Mu ko wax Serigne Bara Ndiaye, man Bara Ndiaye laa koy wax. Bara Ndiaye, kilifa nga, danga toog say taalibe wër la, nga war leen xamal Yàlla, xamaloo leen Yàlla. Ngay toog di wax naka su dul noonu, di jaxase xelu nit ñi, di yàq deru nit ñi, di wax loo xamante ni Yàlla àndu ci, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àndu ci, Serigne Touba mi nga yaakaar àndu ci. Jullit du doxalee noonu. Jullit daa war ci defar, jullit daa war a fekk fu xottee ko mu nas ko, ñaw ba mu baax, mu defaraat. Loolu lañ soxla ci yéen, mais pas nii ngay waxee. Rafetlu ma ko dara, ndax kilifa nga, te kilifa buñ ko xay ay ndaw day déglu, du ñoo war a jël ci moom ay leçons yoo xamante ni ëllëg buñ demee ñu mën a xam ne lii kilifa gi wax kat Ñun mën nañ cee jariñu. Mais yow sa wax amul njëriñ, kenn du la déglu. Ñaareel, damay ñëw ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, gëmal Yàlla. Ousmane Sonko, yow da ngay julli nga wax. Ousmane Sonko, yow da ngay woor nga wax. Ousmane Sonko, da nga ne musulman nga, mais sa musulman dafa des. Lu tax sa musulman dafa des? Ousmane Sonko, bu ma la xamee ba léegi ci réseaux sociaux yi laa la xamee, di la suivre, ko dugg ci politique, mais amul benn wax yoo mas a wax joo xamante ni luy defar la. Non, non, luy yàq rek ngay def. Te tollootuñ foofu ci Sénégal. Sénégal dañoo toll ci defar. Comme dañoo toll ci defar nag, ñoo yàq. Ndax tey ko xool Sénégal fi mu toll nii, xam ne Sénégal defar nañ ko. Mais nag doo ñëw doon jeune yi, ndaw ñi yaakaar la, war la déglu. Saa boo xëyee nga war a wax loo xamante ni muy jëmale Sénégal kanam, mais chaque jour yaa ngi def li nga xamante ni muy delloo Sénégal gannaaw. Parce que boo amee lu la métti ba nga war a mën a taxaw di dénoncer lu toll na procureur, ngay taxaw di ko saaga, kon dèjà yaa ngi yàq ndaw ñi nga xamante ni tey ñoo ngi lay déglu. Te procureur nekkul ku ñu war a saaga, ministre de l'intérieur nekkul ku ñu war a saaga, président Macky Sall nekkul ku ñu war a saaga. Kon tey cela veut dire ñun tey keneen koo xamante bu nekkul sénégalais tey bu ñëwee tey di saaga suñu président de la république, kon du ñu métti. Bu ñëwee di saaga suñu ministre de l'intérieur, kon du la métti. Bu ñëwee di saaga suñu procureur, kon yow du la métti. Mais ñun fonctionné wuñ noonu, ñun doxe wuñ noonu. Ñun yar lañ bëgg ak teggin boo xamante ni fii ci Sénégal képp ku ko yore ëllëg nga yokk ci anam boo xamante ne nii anam bu civilisé lay doon. Parce que boo xoolee tey fi ñu toll ci Sénégal, dañ naan alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah rabbil alamin la ñuy wax. État nag mënul matale lépp, ndax état communauté la. Abdou Diouf ñëw na fi ba dem, bàyyi na Abdoulaye Wade door na waaram, jeexal na. Macky Sall day ñëw, day door waaram. Kenn kuy ñëw ëllëg da nga fiy fekk dara mën koy eggale. Parce que boo xoolee liñ fi def lépp tey, ñun ñii sax amaan duñ fekkee ba neex neex ba dëgg-dëgg duñ ko fekkee. Fay Sénégal ji neexee dëgg dëgg dëgg, mën naa ko bañ a fekkee, yow mën ko bañ a fekkee, mais suñuy doom ëllëg ñoo koy fekkee ji ëllëg. Te la ñuy fekkee war nañoo xam ne ñun kat suñu baay yi ak ñi fi nekkoon ñoo fi liggéey lii. Mais ku ci mel ne yow, yow boo ne ma da ngay xeex système, mënuma gëm ne da ngay xeex système, parce que sa livre bi nga génnee solution, amul benn solution boo fi génne boo fi teg bu ñu étonné wala boo xamante ni lu ñu jaaxal la, gisaguñ ko. Depuis boobu ba léegi yaa ngi wax, yaa ngi sos, yaa ngi jaxase. Ñun bëgguñ lool ci Sénégal, bëgguñ lool ci Sénégal. Parce que yow dama toog si sa benn sœur mu ma sa papa politicien bu mag la woon te PS la. Kon tey su fekk su nekkee sa papa PS la, bon, tey nga ñëw da ngay système bi li ci commencé Abdou Diouf, Ablaye Wade, da leen di fusé. Kon sa papa bu nekkoon PS, kon moom ci fusé bi la war a bokk ci li ma xalaat. Nit bu ngay respecté sa kilifa, mën a respecté kilifa jàmbur, mais boo respecté sa kilifa, doo respecté kilifa jàmbur. Kon lépp lay waxal ci réseaux sociaux yi, na nga koy xool, parce que ay doomu jàmbur ñu lay déglu, te dañoo am ci yow yaakaar ëllëg. Ñi am ci yow yaakaar ëllëg nag, bu leen déstabiliser, parce que rancunier bi am Sénégal yaa fi dugal ay fu ñu la fekk combat mortel na ngeen génn jàmmarlante ak ñoom. Ñun ba ñuy xale mosuñoo ñeme jàkkaarloog policier, Yàlla xam na ko, mosuñoo ñeme jàkkaarloog policier. Mais yow dugg nga ci politique bi rek, mais nga xale yi fit boo xamante ni policier bu wax ñu saaga la, mag mu wax ñu saaga la, te loolu yëpp yaa ko indi fii Sénégal. Lu war a mën a ñàkk la, lu war a mën a ñàkk la, lu war a mën a ñàkk la. Kon nag yooyu bu koy defee, nga góorgóorlu bu baax encore ci sa communication quoi, aussi nga xool nooy communiquer. Waaw, parce que communication dafa am solo ci doomu aadama. Communication dafa am solo ci doomu aadama. Man waxuma dara ngir critiquer la, waxuma dara ngir di la indil ay haine, amuluma la haine, ndax jeune nga, ndaw nga, ndaw ñi am nañ ci yow yaakaar, te war nga mën a yor ëllëg Sénégal, loolu kenn bañul la ko. Mais na rafet, mon frère, dafa war a rafet. Bu rafetee rek, billaahi wallaahi taala, xoolal da nga xam ne nit ñaa ngi sa gannaaw. Mais ni nga ko defee dafa ñaaw, parce que yaa ngi jël ay ñoom Khalifa Sall, ay ñoom Aïda Mbodj, ay ñoom Mame Diarra Fam, ay ñoom Barthélémy Dias. Imagine ñooñu tey ànd ak ñëpp collaboration yow, Ñoom ñëpp ci système bi lañ bokk. Ñoom ñëpp ci système bi lañ bokk. Tey boo jógee tey da ngay xeex système bi, man mënuma la gëm. Mon frère, dellu si waatal te xam ne Sénégal yaatu na, sa wërsëg mu ngi fi, xale nga, jëlal sa temps. Yaa ngi dégg, jëlal sa temps ndànk-ndànk rek, boo ko defee incha Allah li nga bëgg da nga ko am. Mais am na ñoo xam ne boo ko bëggee def, ñun duñ la ko may, duñ ko nangu, parce que ni nga amee sañ-sañ mën a taxaw menacé, ñun noonu la ñu amee sañ-sañ mën a menacé. Ni ngay amee sañ-sañ mën a génn wax sa xalaat, ñun noonu la ñu mënee am sañ-sañ mën a génn sa xalaat. Di la ñaan li laa war a suul tamit aussi ngay génn di affronter journaliste yi, di toog ci plateau yi, xam nga ñu lay intervenir, gars yi di la laaj ngay tontu, parce que 2024 ñëw na ba pare bientôt. Yaa ngi dégg, ba léegi waxaguñ sa programme, xamaguñ doo programme, waxagoo dara, lu génn rek di mbel mbel di mbel mbel di mbel mbel, ànd ak seen nit yoo xamante ni gaan comprendre luñ jara ci Sénégal, taxaw na dañ lay défendre, toog fii ci saaga nit ñi, ci menacer nit ñi, di jéem a jaay nit ñi. Gis nga fii Yàlla moo fi nekk ak yenenteem, gëmuñ ko dul Yàlla, gëmuñ ko dul yenente. Fii ku ngeen fi menacé, yaa ngi dégg, ku ngeen fi menacé daa fekk gaan saay kooku doon tapet. Mais fii Sénégal tapet amu fi. Gay Sénégal njaay gaynde, njaay gaynde du ragal, ñun duñ dellu gannaaw. Gis nga fii jàmm lañ fi bëgg, mais kanta gaan amu leen argument moo tax ngeen di menace di saaga. Nit bu amul argument, saaga mooy argument ak menacé. Bàyyi leen seen yooyu ngeen di def, bàyyi leen seen yooyu ngeen def. Loolu laa amoon lu mu leen di wax. Di leen sant, di leen gërëm, di leen baalu àq, di leen baalu àq. Bu fekk lu ma fi wax tamit dafa dëng, ah ngeen baal ma àq. Waxee ma ko ngir dara, xam na sama ñàkk jubadi la rek, mais fekk lu ma waxee dafa jub, ngeen xam ne du ci man aussi tamit, ci Yàlla la. Di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon bu beneen yoon incha Allahu rabbi dañu gën a yaatal incha Allah.